Léegi dinaa ñëwaat léegi ci loolu ne Trump annoncé na que ni Trump tey nga ñëw wàcc nag, annoncé que ni ne ICE dina nekk ci stade yi pour.
Xam nga, des fois nag gars yi dañuy exagérer quoi. Nii lañ fi defoon ay nit déclaré ne buñ dem Atlanta, duñ dem Charlotte, dañuy jël dogaale nit ñi.
Mais lan la dañ Équipe bi la ñu ragal, lan la, lan lañ bëgg exactement?
Dogal nit ñi. Mati, xam nga man la laa gëm. Man de laa gëm. Waxuma kenn nag lu mu gëm. Wërsëg nit nekkul ci mbow, nekkul ci kenn, si borom la nekk.
Dëgg la.
Gis nga wërsëg bu jeex.
Wërsëgu jaam Yàlla.
Wërsëg bu jeex du passeport américain, du passeport Sénégal.
Dëgg la.
Moo la fi taaj. Ñaata grand lañ fi wàññi, teg leen ci kees, yóbbu leen?
Wallaay ndeysaan.
Ñaata nit ñoo jaar ci yoon bi, ñëw di fay, ñoo xam ne def nañ fi 15 ans, 20 ans?
Dëgg la.
Wërsëg nit suñu borom la nekk. Gis nga sa fan bu fi jeexee, minute doo ko fi def. Bu la ICE waree jàpp, su la jàpp ci stade ba, da ngay dem ci boutique ba sax laale woo, taqee woo.
Waaye mais léegi ñaata Ñaata nit la fi ICE jàpp ba pare bàyyiwaat leen?
Histoire am ñu téye la.
Teg ci?
Mais ñun yor nañ fi ay nit ñoo xam ne def nañ fi 30 ans, 40 ans, am deportation, kenn musu leen laal. Affaire yi, gis nga suñ borom bu jeexalul sa wërsëg.
Non. Est-ce que tuddee ñu ko aussi déstabilisation? Parce que nag
Waaw, mais bu problème bi mooy que ne dañu bëgg, par exemple, xam nañ ne communauté bi am nañ doole. Ñu bëri dañuy jouer ci loolu noonu pour bay boo bañ xale yi dem. Mais loolu amul.
Bu ñu demul, il faut que ñu am fan zone. Parce que man moom sama yaakaar fi ma ko teg mooy ci plateau bi ak ci fan zone yi. Alors est-ce que ñun bi yoon association bi am nañu droit ñëw seetaan si fa, bu ñu paree jubilé, def li ñu war a def, maanaam xam ni Sénégal dóorati na France?
Waaw, macha Allah, question bu am solo la te il faut ma taxaw fa tuuti. Fan zone nag baax na trop te gis nga luñ fi def ci Coupe d'Afrique bi. Gaara nañ fi def fi écran.
Def nañ lu ñu neex.
Ñëpp kontaan. Mais gis nga conséquences yi ci topp. Nit day am retenue. Lépp lu ñu mënta def, xam nañ ne bëgg suñu réew la. Xam nañ ne aussi match boobu métti woon na trop. Man mi sa bopp, 95 minutes buñ ko joué, maanaam buñ tiré penalty bi, ci laa gëj a xam lu nekk ci match bi.
Xew. Oh là là.
Nekkatuma, Yàlla xam, Yàlla muñ tim xam ne nekkatuma.
Ndeysaan.
Booy ñooy yuuxu ne ma président arrêté nañ penalty bi, booy yooyu ñooy yuuxu ne ma Pape Gueye dugal na. Maanaam dama doon jaabante diggante biir association bi ak biti bi ci écran géant bi, tellement que man dama doon dox ni, mais Yàlla xam ne nekkuma woon.
Nekkatoo woon.
Ñun ñëpp loolu la dal. Si vêtement laa mujj a sol, xaw ma t-shirt, di wax booy nañ wàcc télé bi buñ gañee. Ñu ngi sotteeku soow yi, ñu ngi tëb ci oto yi.
Mais fii du Sénégal.
Du Sénégal.
Dëkku jàmbur la.
Luñ ñu mënta may, baaral ñu tëli, defal ñu lépp.
Ba pare ñëw taxaw di ñu garder.
Dañu garder na rafet.
jox ñu sécurité bu doy.
Mais am na koo xam ne tuuti mu mbëkk policier.
Allahu akbar.
Buñ demee foofu noonu, sergent bi buy wax sax da ngay ruus. Te ñun dañoo am image boo xam ne moom lañ mus a am fii nii. Sénégalais dañ ko mus a fonk, Mus ko respecté fii nii.
Respecté.
Du ma blâme kenn, mais nañ defaraat taxawaay yi. Parce que boo ne gan yi, day mel da ngay ciblé benn communauté rek pour wax leen. Ñun ñëpp ay gan lañ woon, Yàlla dimbale ñu ba nekk ancien. Mais dëkk boo fi ñëwee, muy man di kuy doog a ñëw, ñëpp a ci bokk yam.
Dëgg la.
Nañ tënku ci liwaayu dëkk bi. Respect dañuy yombalal rek. Fi ni jafe-jafe yu ñu am fépp, que ça soit immigration, que ça soit ci yenn lieux yi, ci ça soit ci liggéeykaay yi, comportement rek moo koy waral. Sénégalais bu dugg def benn affaire boo xam ne à la fin dañ koy jaalale ci communauté bi yëpp, ba ci événement yi mujj yi passé yëpp. Nañ éviter loolu.
Dëgg la.
Am comportement bu baax. Gis nga loolu lu mu la mayut, leneen du la ko may.
Lu ko may. Est-ce que am nañu autorisation pour am fan zone?
Fan zone bi ba léegi maa ngi ciy liggéey. Gis nga léegi maa ngi lay won. On a sénateur Codel pour mu dimbale ma ci. Youssouf Salam, dama ko yónnee message ba finalement, xam nga lu ma ko mujj a wax? Man communauté leader la, dama représenté ñoo xam ne ci États-Unis dañ fi am doole. Ñun ñoo leen fal. Te lii mun naa mën a ko suñu dëkk mooy jógee Sénégal ñëw fii nii di football, donc droit la pour ñun ñu am ko.
Dëgg la.
Parce que Wilma Brown dama ko oo, mooy kiyam assistante, mu naan ma non, demal toog te ko waxal capitaine bi nii ak nii. Man ko soxna si, mu naan ko, ma ne ko damaa jaabante ci capitaine bi ba sonn.
Ba Sonn.
Mu ne dina ma oote, ooyu ma. Léegi nag wax naa la ko, yaa ngi may renvoyer question nag, mel ni man je représente rien du tout. Mu ne ma noonu waxee ma foofu. Ma ne ko non, côté boobu nga jëm. Ma xamal la nag suñ communauté dañ fi am doole, te gis nga bu ngeen ñu jàppalewul, ñun duñ leen jàppale. Parce que parfois aussi il faut être ferme.
C'est vrai. Rokki mi Rokki yaa.
Mu ne ma dina oo ko kii bi. Fa lañ mujjee nag, ooyaguma.
Match bi le 16 la.
Le 16.
Ñëwagul. Mais tey boo amoon message boo xam ne que ni da nga koy lancer communauté bi pour nag wax dëgg fa Yàlla lu mel noonu bañ a amati, parce que dëgg la, wane sa mbégte neex na, mais jubileel, ñëwal ci association bi, ñu kaf, ñu foo, ñu ree, mais aussi ñu arrêté yenn yi, maanaam yéeg beeg, parce que aussi li ñuy def rek suñu sécurité la ñuy bañ. Boo amoon message boo xam ne que ni da ngay jàkkaarloo ak ñi nga xam ne que ni ñoom ñoo di di nga am ñi nga xam ne que ni moom moo di ñi nga xam ne que ni ñoom ñoo di téléspectateurs yi ak surtout communauté bi, boo amoon message boo xam ne que ni ñoom nga koy jox carrément, lan nga leen di wax?
Man toujours damay wax discipline rek.
Waaw, jàkkaarloog ñoom, nga waxtaan ak ñoom.
Waa, discipline rek. Man, pour man, discipline mooy commencement, mooy fin yi. Tant que ñu ngi nekk ci discipline, ñu ngi nekk ci fonk lois et règlements yi nga xam ne ñoo nekk ci dëkk bi, dara jomb ñu fi.
Dëgg la.
Parce que image bu baax rek la Sénégalais am. Bien que ne am na ay taches noires, mais lu baax rek moo fi nekk. Te buñ buggee buntu buñ fëgg, xoolal barki démb ci mois d'avril bi lu fi xew. Dañu def voté résolution fële Albanie. Le 28, waaw, journée boo xam ne sénateur yëpp nekk fa, ñu dugal ko del dugal résolution boobu. Chaque le 28 léegi journée du Sénégal lañ fa nekk.
Macha Allah.
Albanie. Kii sénateur yëpp toog, ma ànd ak consul ak délégation bi, même ñoom Serigne, ñoom ñëpp ñëw nañ.
Macha Allah.
Ñoom président Dramé, président Sadio.
Macha Allah.
Président Pape Seck Dramé. Image bu rafet. Léegi chaque le 28 dañu magnifier le Sénégal, les valeurs du Sénégal, présenté ko sénateur yëpp.
Mais pourquoi le 28? Parce que boo waxee le 28 déjà, sànq maa ngi gis Serigne Mamor, yal na Yàlla guddal fanam te yokk leeram, muy wax ni le 28 bii di ñëw mu di Bamba Day bi. Dafa jege bu baax a baax li nga xam ne que ni moom moo di màggal gi, ba tax moom joxe na ngànt. Mais aussi le 28 dafa am lu mu signifié, rawatina ci li nga xam ne moom moo di yoonu murit. Lu tax ñu taamu journée le 28 bi?
Gis nga.
Tombe moo waral ay gaaf.
Tombe dañ ko sante borom rek.
Wala nag Wala li gars yi doon wax naan ñi bañoon ñoo nanguwaat.
Waaw.
Tubaab yi ñoo bañoon ñoo nanguwaat.
Parce que Bamba
Parce que waaw, l'histoire retiendra.
Bamba partout la.
Waaw, l'histoire retiendra.
Bamba Day, xoolal dimension bu mu am léegi. Au niveau, waxuma la international, mais xoolal tey fii États-Unis. Da ngay fierté la sax.
Te bu le 28 bii di ñëw, ngeen xam ne que ni Serigne Bamba rek moo fi.
Fierté la.
Wallaay ndeysaan.
Fierté la, mag ñi baax ñi. Kenn amul seen fay.
Dëgg la.
Yal na leen Yàlla fayal.
Allahumma.
Serif Ousseynou Laye fii la jaar, liggéey fi liggéey bu rafet.
Wallaay wallaay Makhtar Alassane ak Seyni, wallaay ndeysaan.
Imam Assane jaar fi liggéey bu rafet.
Wallaay, macha Allah, wallaay ndeysaan.
Sëñ Abdou Aziz El Amin. Yal na Yàlla yokk leeram, moom liggéey fi.
Wallaay ndeysaan.
Suñ mag ñi baax ñooñu ñëpp jaar fi.
ñu baax ñëpp,
Ba ci Cheikh Béthio mu mujj mi, ñoom ñëpp ñu jaar fi, ñoom ñëpp. Yal na leen Yàlla fay. Loolu mooy Sénégal.
Amiin yaa rabbi.
Sëñ Mourtada ñëw nag moom jeexal lépp nag far.
Amiin, amiin. Macha Allah, macha Allah.
Yal na leen Yàlla fay suñ mag ñi baax.
Allahumma amin, amin yaa rabbi, amin. Léegi naka lañ mën a def nag ba am ticket yi? Dinaa la ko laajal parce que question la buy ñëw ak a ñëwaat. Naka lañ mën a def ba am ticket yi nga xam ne que ni moom moo di ticket stade yi?
Waaw, ñun ci du ñu xam, ñun ci loolu lañ nekk, ci logique boobu lañ nekk. Dañu jàpp ne buñ mobiliser woo nekk 12e gaynde. 12e gaynde nag boo xam ne nekkuñ ne 12e gaynde New York la wala New Jersey. 12e gaynde États-Unis yëpp la.
Dëgg la.
Fédération Waaw.
Moo xam ne benn Sénégal moo am. Et benn match moo am.
Benn match la. Compétition la. Yemul ci match France rek. Parce que ñu bëri dañ lay oo ne ana ticket bi. Même bu nekkee ci association nga nekk, dañ lay oo ne la man association tel pays la, ticket yi fuñ toll. Mais attention, du loolu.
Dëgg la.
12e gaynde nekkul ne maa jiite association des Sénégalais fii nii, wala maa nekk Kii nii, déedéet, joxuñ ma.
Dañ ma koo jox.
Ñun dañoo mobiliser wu pour nekk, pour dem dooleel gaynde yi. Buñ indee ne 200 wala 300 ticket la pour 12e gaynde, loolu 12e gaynde la.
Dëgg la.
Mais dina am on the top. Ñu ne par exemple am na 1500 wala 2000 wala 1000 yoo xam ne dañ koy jaay pour yombalal ko Sénégalais yi. Loolu du Mbow moo koy jaay.
Jaay.
Du keneen.
Kon yow
Fédération mooy ibbi plateforme am. Déet, man buñ ko indi woon ba ci man sax dama ko
Ba pare dëkk bi, il faut que ñuy fàttali ko ni dëkk bi dëkk la boo xam ne que ni loo bëgg a jënd da ngay dem online.
Exactly.
Du lu nit di yor di jaay.
Waaw, nekkul ne looy jël te am na ñoo xam ne nañ association bi joxoon nañ ko 500 billets, mu ngi koy jaay.
Ah, man loolu laa dégg, moo tax ma jege si la nii.
Ah waaw, man mi sama bopp sama
Billet suba yi nag, ndax am nga ko?
Non, billet suba sax amoo ko, parce que tamit bu fàtte ne ma ci la ma la doon wax, association bi fayu ma. Waaw, association bi fayu ma nag.
Kon nekk président association, da nga ko nekk parce que pour man boo nekkee
Liggéeyal sa communauté la rek. Liggéeyal sa communauté, au service de la communauté la. Parce que pour man sag la nga nekk fi ci dëkk, gënoo say morom, rawoo leen jàng, ñu ñëw ne yaa ñu jiite. Loolu pour man sag la. Nga ànd war cee ànd ak ñëpp nag. Parce que bii bi goal bi mooy communauté bi gën a avancé rek.
C'est vrai.
Autorités yi gën ñoo naw. Bunt yi di gën a ibbeeku pour suñ communauté. Loolu donc mooy jiite bi. Te ku nekk mën na ko nag.
D'accord. Balaa ñoo tàggatoo, xaalisu kër gi boobu ba tey ñu ngi toog di xaar, waaye ba tey dara leeraguñu ci xaalisu kër gi. Ana xaalisu kër gi?
Waa, dëgg la. Xam nga Mati, man damay gën a santaat Yàlla rek. Parce que man loolu laay wax. Kër gi gaa njaay mi fekkuma fi. Waaw, fekkuma fi parce que nekkuma woon président boobu muy jaay. Te président bu fi nekkoon tamit, du moom moo ko jaay. Parce que dafa am ay étapes yoo xam ne Da jaayu ma.
Yow jaayoo? Dramé jaayo?
Dramé jaay.
Sadio jaayo?
Sadio jaayut, mais Sadio fekkee na njaay bi. Parce que Sadio buñ koy jaay, ci période Sadio lañ koy jaayee, moom moo nekkoon président.
Mais Sadio, buñ koy jaay kër ga, nekkul woon ci turi Sadio.
Ku jaay?
Dafa nekkoon ci turi président Pape Set Dramé. Président Pape Set Dramé dem ba ci biir, am na ay raisons yam, wax dëgg Yàlla, parce que kër bu nekk si tur, xam nañ toujours fii nii dëkk bi nu muy demee. Bu la neexee nga ne leen léegi dindi leen lii, def ko nii, defee ko nii. Ci lañ obligé ak yàqu-yàqu yu amoon ci kër ga. Ngeen bañ par exemple yeneen frais yu métti teg lañ ci wala ñu nangu ko.